Def lépp. Tey ban information nga ñu mën a baaxee tey?
Waaw, Aïda moom réeroowuñ ci dara, wax dëgg fa neex Yàlla. Mu nekk sama rakk ju baax aussi tamit. Waaw, am sama cër ba mu mat sëkk. Démb man woo naa ko téléphone. Ma laaj ko tey confrontation bi fan lay amee. Mun ma tribunal bu Pikine bi. Après tamit yenn journalistes yi fekk ñoo ma doon laaj fan lay amee. Ma ne ah, amaguma ci lu ma leer, xaaral ma wutal leen information. Ba ma woowee Aïda tamit, Aïda na ma tribunal bu Pikine Géejawaay bi la. Après tamit si la informé yenn journalistes yi nga xam ñoo ma doon laaj.
Tey gis nañ ba ngeen ñëwee. Tey fii nii lan lañ fi mën a xaarandi? Parce que gis nañ dossier bi yàgg na. Il y a 2 ans, mais terewul ñu ngi continuer di woote ñenn ñoo xamante ni jàpp nañu si lañ bokk.
Waaw, tey li ñu mën a xaarandi, comme tey dossier bi yàgg na. Et puis Sénégalais yëpp bëgg mbir mi leer. Rawatina famille Aziz Dabala ak famille Waly Gano. Tey dossier bi di traîner dem ba ki nga xamante ni moom mooy suspect, premier suspect di Mamadou Lamine Diawo di Modou Lo. Moom mi nga xam ni moo fëggoon dënnam avoué que ni crime bi man maay ki ko def. Ñu dawal un an après mu ni ah, man de man maa nekkoon ki ko def, waaye aussi dañ maa defloo. Daal ni tamit du man kenn, daal di cité ay tur. Waaw, ñooñu tamit justice woo leen, woolu leen, dik woolu leen. Bañ demee ñu déglu leen, bàyyi waat leen ñu ñibbi seen kër. Ñu convoqué waat leen lundi pour def confrontation ak ñoom. Kon pour man tey mooy dossier final bi, tey mooy final bi. Te la justice war a finalu ak Sénégalais yi. Génne lu leer te ko ci loxo Sénégalais yi, ñu mën a xam kan moo ci laale ak kan moo ci laale wu. Ñi ci laale ñi teg leen daan yi war, ñi ci laale wu ñu bàyyi li ñu dellu seen njaboot.
Gis nañ 2 ans la woon ba léegi, bu ko xaymaa 2 ans, mais toll nañ benn moment boo xamante ni amoon na déggatuñ dara, parce que surtout bañ bàyyee ki nga xam ne moo di Nabou Leye, bañ ko joxee liberté provisoire pour mu toog. Mais quelques mois après ñu woowaat ko. Tey lan lañ mën a jàpp?
Waaw, xam nga affaire moom justice moom affaire de crime. Justice mën na dem sax ba 10 ans ndax crime la. Ñoom amaguñ ci ba tey lu leen leer luñ téye seen loxo. Dossier bi mooy woon sur enquête. Léegi ñoom ci seen enquête lañ nekk nii ba tey. Te confrontation ba tey ci enquête bi la. Moo tax man la tey comme dem nañ ci ba am ci lii ba confrontation war a am. Mamadou Lamine Diaw mi nga xamante ni li ma la wax moom moo avoué ko woon man maa rey. Ñu dem ba ci biir mu ni ah, man de dañ maa defloo, te ña ma defloo woon 2 millions lañ ma dig pour ma def lu ñaawteef bi. Bañ ma diggee 2 millions yi, léegi après joxoon nañ ma 500 000. Di boobu ba léegi sama 1 million 500 jox ñu ma sama reliquat. Xam nga kooku vrai criminel la, kuy fayee ko pour mën a rey doomu aadama. Kooku lu ñaaw la def. Ba pare mu taxawaat cité ay tur, moom mi nga xamante ni moom moo nekkoon, moom moo fekkee woon, moom moo fëggoon dënam ne man maa def. Moom moo ni du man kenn maa def, diw ak diw ñoo ma ci jàppale wala diw ak diw ñoo ma santoon. Léegi après tamit yoon tamit ubbi amaat beneen piste. Léegi woolu na ñeneen ñim ci cité woon, def nañ enquête bi dik. Ah, après tey woolu nañ leen pour def confrontation, ñuy war a jàkkaarloo bët ak bët xoolante. Yaakaar naa tey li ciy dëgg ak li ciy fen tey la war a leer suñu bopp yi ñun ñëpp, parce que tamit il est temps. Tarba Mbaye, comme ni ko Sénégalais yi xamee rek laa xamee, man ci ay woyam laa xamee woon ak ànd bu mu doon ànd Aziz Dabala muy rafet. Bañ demee sa ba gisante bët ak bët mooy depuis dëj bi di am ba nii, ba ci wàcce kaamil buñ mujj bu mujjee am fële ci Tiwaawan Pël kër ñoom Aziz Dabala boobu, jour boobu sax la ñuy door a joxante loxo, ndax boo fekk naa ko ci salle bi mu toog, boo fekkee ay nit ci salle bi di nga leen nuyu. Waaw, jour boobu la ñuy door a joxante loxo nii. Waaye nag gis naa taxawaayam na dip boobu ba léegi, teraanga bu mu am rek indil na ko fameem. Gis nañ taxawaayam tamit nu mu rafetee. Moo tax tamit buñ ñëwee tudd ko ci lii, surprise la pour ñun famille bi, mais surprise la pour Sénégal yëpp, ndax nekkul woon lu nit xalaat. Ndax boobu dossier ba mu amee ba léegi ku nekk tuumaal nañ ko, ku nekk tudd nañ ko ci, mais dañ lay coow ñaari fan ñett après ñu fàtte ko. Mais moom boo gisee mu demee nii mooy nday mbilli gi, criminel bi ki nga xam mooy le vrai suspect, moom moo taxaw tudd ko. Comme nag moom moo taxaw tudd ko, li ñuy wax rek dinañ ko respecter présomption d'innocence am. Waaye tamit comme ñun lu leer lañ bëgg, te lu leer justice moo ñu ko mën a jox. Man pour man tey confrontation am na, ah tey war nañ final. Waa man pour man tey dañu war a finaliser dossier bi, ñu xam kan moo ci laale ak kan moo ci laalewul daal.
Gis nañ sànq ba léegi yaa ngi naan tey dañoo war a finalo. Lan moo tax, ban certitude nga am?
Parce que lu ma la dossier affaire muy bëgg a yàgg. Te fu mu toll nii ñun ñëpp a maar, nañ waxante dëgg. Famille Aziz Dabala dañoo sonn. Ñoom rek mënuñ, ñoom dañoo ñàkk ba pare lu ne ñu leen ko ciy waxal. Rumeur yi ku nekk ak famille waxee, ndax Sénégal benn bopp la, téeméeri làmmiñ ak juróom-ñaar. Ku ne di wax, ku ne ak la tax muy wax, ku ne ak na muy waxee. Lu ne tamit ñu waxal ko ci famille bi. Aziz Dabala aussi moom mi tëdd war a repos en paix, lu ne ñu bëgg ko jël teg ko ci deru sunu doom ji, dafa neexul si xool bàyyi. Yaay Aziz Dabala nii nii ñu lay wax nii dafa feebar. Rumeur bii mujjee jugaat nii, ay de nee na ma am lii dañ koy nëbb sunu yaay, ndax sunu yaay lii mu jot a yenu rek doy na. Mère bi ba léegi mënul gëm ni doomam dee na. Ba léegi mère bi day téye ay vidéo Aziz di xool, mu mel ni moo ngeeg doomam ba tey. Mère bu tey mënul gëm lii. Lii dafa métti, ku nekk da nga koy xool comme bu doon yow la, ndax lii dafa métti te Sénégal yëpp la métti, adduna bi yëpp la métti. Dossier bi dossier sénégalais yi la, nekkatul affaire de famille bi rek, mais sénégalais yi ñoo bëgg a xam lan moo ciy dëgg ak lan moo ciy fen. Comme tey ñun sénégalais yëpp ñun dem nañ ba am ci lii tey, Confrontation war cee am, mais dañ naan tey lii mooy final bi, ndax ñun ñëpp jàpp nañ ni tey li lëndëmoon suñu bopp yi tey la war a leer.
D'accord, xam ñooñu nga xamante ne ñoom lañ ci tudd. Mu di Nabou ak ki nga xam ne moo di Tarba, ndax xamoon ngeen seen jëflante ak Aziz, ak bu fekkee ne amoon nañ ko, naka ngeen gisee woon seen jëflante?
Man Nabou Leye damaa yàgg ak moom. Man Nabou Leye ba ma koy xam, ñuy fowandoo, ma daan fréquenté koñam boobu, àndutoon woon sax Aziz Dabala. Kon Nabou Leye man maa ko njëkk a fréquenté Aziz Dabala. Ñoom bëgg-bëgg moo leen boole, ndax li may wax rek, ñun man Aziz dañ fowandoo ci benn koñ. Mi ñu commencé jëm mag, ku nekk da ngay am sa gëm-gëm. Man rap laa gëm, ma dem topp suivre mouvement hip hop bi. Moom fecc la gëm, ñi mu bokkal nag kii milieu boobu, après ñoom la dem àndal. Nabou Leye nag ñoom nag yàgg nañ yàgg goo xam ni seen yàgg moo ak seen diggante retax ba mu retaxoon, kenn mënu laa xaymaal fa mu yem. Ndax Nabou tamit dafa yàgg ak famille Aziz Dabala. Dégg naa sax ci ay wax ñu ne daana sax jaayal yaay Aziz Dabala ndox. Loolu dégg nañ ko ci ay wax. Kon ñoom tamit Nabou ku yàgg ak famille boobu la. Diggante moom ak Aziz Dabala demoon na ba sax diggante baay ak doom sax lañ doon wax, ndax dégg naa ñu ne Nabou papa la ko daan woowee. Waaw, kon diggante boobu nag diggante bu retaxoon la. Kon tamit buñ ci déggee lii aussi tamit Nabou daa am famille. Nam ñuy bettee ñun metti ñu, famille Nabou tamit noonu la leen bette metti, ndax ku nekk ba sañoon sa doom duñ ko tudd ci naka sudul noonu. Moo waral tamit la cay leer ak la cay lëndëm, allahu axlam, Yàlla moo xam, ndax ñun ñi ñëpp la suñu bopp yi lëndëm, te fenn lañ yaakaar pour am lu leer, muy justice. Kon nag dañuy réclamer justice pour Aziz Dabala.
Modou Lo di Mamadou Lamine Diaw. Xam ngeen ko wala xam ngeen ay mbokk?
Man Modou Lo xam naa ko, kër ga mu dëkk tamit xam naa ko. Waaw, mais Modou Lo ku lay ku li ne buñ la tegaloon tey ñun la kii moo def ñaawteef fi, doo ko mën a sax gëm, ndax kanamu innocent la yor. Modou Lo ñun xamoon na maçon la doon liggéey, door katu waar la. Kon man lan moo ko war a mën a jaral ci àddunaam jëf bu ñaaw bi? Man de dama koo gisut, ndax jëf bi ñaaw na bu mu ëpp. Alalu àdduna jaru ko. Tey su génnee na ay 2 millions ci lu ñu am nag ci ay xibaar, ci la ñu sukkandiku, mu ni 2 millions lañ ma fay pour ma def ñaawteef bu toll nii. 2 millions yooyu bu ñu laajoon ñun 4 milliards sax, ñun famille Aziz Dabala, ñun ñu miraas suñu bopp jox ko ko pour deseeg suñu doom. Kon lii alalu àdduna jaru ko.
Moom da doon jëflante ak Aziz?
Déedéet.
Modou musul?
De xam xanaa xamante mën nañ, parce que lu ma wax ginnaaw raay benn bopp la wa te dafa xat. Ginnaaw raay nord et sud. Aziz dafa dëkkee ginnaaw raay nord, Mamadou Lamine Diaw dëkkee ginnaaw raay sud. Waaw, ñun nag dañuy xamante. Waaw, mais nag Aziz ñan la daan jëflanteel? Ay ñoom Nabou Leye, ay ñoom Waly Gano, ay ñoom kii ak kii Ngeer, Samba Ngeer, ñoom ñoon laa ko gis mu daan àndal, ñooñu laa ko xamee ci wàllu jëflante. Mais ñeneen ñun ci tudd ci nii yëpp ay xamee lañ ñun ginnaaw raay, parce que ñun dëkk waay banlieue, ay banlieusards lañ. Ñun ñooy fowandoo, ñun ñooy sekk jàmm, bu ñu rombee dañuy nuyuwante. Te Aziz tamit aussi yoroon na dënd boo xamante ni dënd bu yaatu boo xam ne Aziz xamul woon soppeem, xamul woon noonam. Aziz ku mu gis rek def la ni boppam. Aziz moom problème mu àddunaam lii la woon daal, dafa yor moom joli cœur la woon et puis grand cœur la amoon. Ni mu mel ñun sax, man sama bopp sama daf ma yéem ci nit bu mel noonu. Tey xëy na tey looloo tax tey jii affaire bi yegg si fii mu yegg si, ndax lu nu mel nii, lu ñaawee nii am na fi amaat fi, waaye dafa uteeg bu Aziz bi. Aziz kon dama naan Yàlla moo nekk di ko fay xolam, ndax tuuma yi dafa ñaaw, wax ji dafa bari, te boo bëlee ku nekk ngi wax ak ku nekk ak la ngay wax. Looloo waral tey dama naan dossier bi dossier sénégalais yi la. Sénégalais yi ñoom ñoo ko téyel seen bopp amee pour mën a létt, pour justice war ñu létt wala mu firiñu. Te instant yi nag dafa jot nag mu firiñu, ñu mën a xam lan moo ciy dëgg ak lan moo ciy fen.
Alors ki nga xam ne moom mooy Nabou Leye, biñ ko bàyyee ci ay sorties yu muy def, surtout ci di xarala yu bees yi.
Waaw.
Gis nañu ni bëri na coow.
Waaw.
Bi na ngeen ko dundee?
Waaw, xam nga moom dañuy wax rek comme dañ leen di respecter seen présomption d'innocence. Ki nga xam ni yoon moo la wóolu woon ci benn mbir, yoon tamit moo la may bàyyi ndéganu ko, mais nit nga, bakkan nga yor, xanaa di nga dund de. Kon bakkan la yor aussi, dañ koy bàyyi ak dundam, loolu dundam la. Loolu man aw ma lenn lu ma ciy neex wala lenn lu ma ciy naqari. Man bu ñu amee lu ñuy neex wala lu ñuy naqari rek, mooy justice mi joxoñoon ay baaraam ne ñii ak ñii la, moom la ñuy xaaraat mu andil ñu ci lu leer, ñu xam kan moo ci taqe ak kan moo ci set.
En tant que doomu ginnaaw raay, dégg ni doomu ginnaaw raay moo faat moromam.
Waaw.
Te yéen ñu dox ci gox boobu ak bët bi ñu leen di xoolal, loo ci wax?
Xanaa di ko ñaawlu rek, ndax lii moom lu ñaaw la, ndax li ni mel lañ defoon doomu magu Samba Nguer bi doon ànd ak Aziz Dabala. Aziz ñëwoon fa, ngeen dékk ko micro comme ngeen ma dékkee micro, mu koy ñaawlu, muy réclamer peine de mort. Bu peine de mort amoon rek kirim jeex. Boobu Aziz ba muy wax xamul woon ni lii moom moo ciy topp. Tey gis nga moo ciy topp. Suba kenn xamul kan la, xaw ma ndax man la, xaw ma ndax keneen la. Mais pour lii dakk, il faut que peine de mort am. Bu doon ni ku rey ñu rey la, ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku njaalo ñu dóor la 100 yat, kon góor yu bëri dinañ takkaat seen kër, seen tuba yi, jigéen ñi tamit wut sili bu weñ, wut kànnaar ñaf ci. Billaay lu leer laa lay wax, mais dañoo doxalul l'islam rek, moo waral nit ñi di def lu leen neex, topp seen bakkan yi. L'islam bakkan lañ koy jëndee.
Moo tax Yàlla ñëw pour yarloo ñu sunu bakkan yi. Bakkan boo ko toppee moo lay dugal ci lu ne. Ndax Mamadou Lamine Diaw lii mu def ni bakkan rek, parce que xaalis dafa neex di, xaalis bakkan la di. Maçon boo xam ne nga doon daw ay journée 2500, ay journée 5000, tey ñu ñëw tegal la sa kanam proposé la 2 millions ci ay waxam nag. Voilà, lii la. Kon nag waaw, nit ñi nañ yaraat seen bakkan yi daal.
Sànq yaa ngi doon wax ci relation Nabou ak famille Aziz. Ndax biñ ko téyee ba noppi bàyyiwaat ko, seetlu nga peut-être la nga xam te ne moom mooy di seen relation continuer na, ndax moom daan na dem ci famille ba wala?
Waaw, bu ñu sukkandikoo ci sortie yi nga xamante ne ñoom la famille Aziz Dabala doon def, ñoom nee nañ moom lu moo nañ moom wax dëgg neex Yàlla ñëwoon na ba affaire bi am ci tàng-tàng bi amoon na, ñëwoon na ci benn guddi ci nu ma déggee bokk su ma juumut. Waaw, il faut que wax di leer na àdduna ak may déglu. Ñëwoon na muuru ñëw jaale leen dem, waaye di booba li tamit gisuñu ko, dégguñu ko, amuñu nouvelle am. Lii mooy li ma ci am daal.
Tey gis nañ li nga xamante ni yow yaa ngi fi teew tey jii comme jege ñaale ki nga xamante ni moo di Aziz. Gis nga famille bi tey fan yi, gis nañ li nga xamante ni mooy dossier bi yeewu waat na si fan yi. Ñoom ba naka lañ ko dundee tey?
Ah, niñ ko dundee mooy metti rek, parce que man lu may wax rek, amul lenn lu may dox wala may wax te déggoowuma ak famille bi de. Man ba ma woowee Aïda, Aïda nee na ma am Mamadou Lamine Diaw moom moo fa nekkoon, moom moo rey sunu frère, moom moo avoué ko ne man maa def ñaawteef bi. Moom mi avoué ko te moom moo fa nekkoon, moo xam lana tax mu def ko, te moom moo taxaw ne dañ maa def loo, moo taxaw ne tamit du man kenn, man maa rey waaye diwa jekkali, comme lu ñu am ci information ñun ñii fi taxaw ñëpp. Ñun loolu am mun ma lii la. Kon moom tamit moom moo wax, moom moo joxoñaat, ñun suñu yoon nekku si li ci mën di am. Ñun justice rek la ñuy yaakaar, te justice moo ñu mën a dimbali teg loolu yëpp suñu loxo, ndax suñu yaay dafa feebar. Lii dañ ko lii rumeur bi jugaat sax dañ koy nëbbu sunu yaay ji. Kon famille Aziz li ñuy dund kenn kenn mënu la koo wax. Foo natt méttit bi ak tiis bi rek weesu na ko daal.
Merci beaucoup.
Yaa ngi xaar finalu boobu ba léegi te tant que nee nga ci biir dossier bi mën na dem ba 10 ans.
Billaahi, mais nag comme dem nañ laa la wax ba confrontation am ci, man jàpp naa ni moom il est temps justice moom fii la war a jaaree leer ba abadan. Dossier final bi loolu lii mënatul diire waat 10 ans. Xam nga lan moo war a diire 10 ans? Mooy li nga xamante ni dem nañ bokk lii am nii amuñu ko ci woon. Ndax li ma lay wax ba mu jubee ba léegi ku nekk tuumaal nañ ko ci, ñu coow la ñaari fan ñett fàtte la. Mais tuuma bii dafa wuuteeg tuuma ba woon, ndax tuuma bi ki avoué woon moom moo taxaw ne diw ak diwoo ma def loo. Comme nem na ba ni diw ak diwoo ma def loo, ñu war leen a dajale tey ñoom ñett ñu xoolante ci bët jàkkaaroog monsieur le juge bi. Ah, tey la ñuy xam lan moo ciy dëgg ak lan moo ciy fen. Kon tey la ñu war a finaalu ak Sénégalais, ndax Sénégalais yi fu mu toll nii dañoo sonn, dañoo marta, dañoo tàyyi. Te famille Aziz Dabala aussi tamit yàkkamti nañoo xam ñan ñoo ci laale ak ñan ñoo ci laalewul. Ñi ci laale ñu teg seen ñu teg leen ci ñoom daan yi war, ñi ci set aussi ñu bàyyi ñu delluwaat seen njaboot.
Mu mel ni midi jot na, midi jot na, audition bi midi la ñu waxoon ne moom lay démarrer.
Waaw, mais ñun moom audition bi duñ ko fekkee. Ñoom ñañ ca tudd ñoom ñoo koy fekkee ak seen i avocat. Tey leneen luñ ci amaat information it, man mi fi taxaw ak yéen ak waa famille Aziz daal, ñun ñëpp ñoo ci jotandoo waat. Ndax bañ leen di auditionné fële dik, xam nga ñun fekke wuñ ko woon. Bañ fa génnee tamit fañ jotee woon information boobu, ñun ñëpp fa la ñuy jotee waat information ne information daal dara dematu yi dara nëbbootul. Waaw, kon nii daal ñoo ngi xaaraat information bi. Waaye tur bi am bu gétoo la. Waaw, am bu gétoo la, dëkk Pikine ginnaaw raay.
Merci beaucoup.
Waa kay, jërë ngeen jëf. Merci beaucoup.
Ci famille ki nga xam ne moo di Aziz Dabala, jege lool ki nga xamante ni moo di
Ku moom micro bi?